Am lu ñu metti, am lu ñu metti ndax dañ di ndaw yàgg ci parti bi. Man mii di wax ak yéen, dëkk ba ma dëkk muy Kër Samba Dia, maa fa njëkk a monté comité APR muy 2009. Man mii di wax ak yéen, damaa bokk ci kuréelu cadre yi, bokk ci kuréelu ndaw yi, bokkoon ci xeex ci ba yegg si fii. Nañu koy doxalee neexuma ba tax ma bàyyiwuma structure bi ndaxte sama âge daf ma ci tënk. Ku xam âge ndaw ci parti, 35 at la. Ñu xeexoon fi ñii ñuy wax les vieux jeunes au temps. Je répète quelqu'un ou bien je la en tout cas voilà, dama koy waxaat, c'était des vieux jeunes muy mel ni Abdou Mbow sunu frère ak Biram Faye. Ñu xeex ci combat bi ndax combat bu ñu gëmoon la, légitime, légal. Tey loolee dafa dak ki nga xam ne moo nekk ci boppu ndawu COJER. Mooy lan? 35 at passé na. Damaa foog ne grandeur ak démocratie daf ko waroon a may mu taxaw ne man lii ma doon xeex tey dab na ma. Président de la République, ni ko Pape Ndong defee barki Demba Ndiaye fee ca Pikine, président nangul ko ko. Moomee bu ko defoon, président nangul ko ko. Ah, jeunes yi, yéen a ngi nii, président moo ma fi tegoon. Yàlla def na sama 35 at weesu nañ ko. Maa ngi koy xaar di ko déglu. Kum fi teg, ma ànd ak moom, accompagner ko, jox ko ay xel, waaye defu ko. Dafay xëccoog ñun, di ñu xeex, di ñu di teg bëtam feneen te bëggul kenn yore COJER. Li fi am tey, c'est déplorable. Parti boo xamante ne dañ fi xeex démb, taxawal président ci sunuy base ak si niveau national la ñu bëgg a dugg tey. Ay nit yu nekk fii ne duñ ñu ko accepter parce que nit a leen nii, waruñu fee dugg def conférence de presse. Je répète, nit a leen nii, maanaam waruñu ñun dugg fii def fi conférence de presse ndax président faluñu. Waaye nag ba ñuy xeexal président, kenn faluñu woon. Ci loolu lañ nekk ba tey. Li ñuy def nag, xeexuñu, xuloowuñu, saagawuñu, xastewuñu. Dañuy ñëw laajte si li nga xam ne dañ ko moom, yaakaar ci ne ñun ndawu parti bi war nañ ko mën a doxalee, président gis si boppam, ndawu Sénégal gis si boppam, ndax nag l'heure est grave, on va vers des joutes électorales. Li war mooy ndaw yu taxaw, yu ñu forme, ñu am bopp yoo xam ne war nañ mën a dem ci plateau télévisé yi ak ci gox goxaani expliquer Sénégal projet de société bi nga xam ne kenn nag tablewul importance bi mu amal Sénégal. Mais on voit un groupe de jeunes, un groupuscule de jeunes en tout cas, qui n'est pas prompt à répondre, un groupuscule de jeunes boo xam ne taxawul tey pour nettali wala waxal Sénégalais li nga xam ne moom la président di xaar ci ñoom, mais qui forme des alliances circonstancielles, maanaam bu ñu àndee da leen a neex, ku leen favorable du ñu ànd ak yow.
Ci loolu commencé ngeen seen i affaires yi ci xeex ak.
Li ma mën a wax mooy xeex bi tey lay gaj gëj, ndaxte nag ndaje ndaw mun te ñàkk li violence moom, moi je déteste et je en tout cas violence dama koy ñaawlu sous toutes ses formes, ndaxte baaxul ci benn gox nii réew. Li ma mën a wax mooy ñun structure bii taxaw, maanaam ay jeune parti bi taxaw bëgg lu ñu naan COJER, mooy kuréelu ndawu parti bi, pare nañ, ficelé nañ suñu programme bu précis, bu clair, fii ba 2017 ba 2019, te dinañ ko jagleel, teg ko ci loxo président Macky Sall, wan ko ne ndaw yi lii moo war a nekk seen taxawaay ci parti bi, te ñun taxaw nañ pour jëmale fa parti bi ak Sénégal. Xeex bi nag tey jeex, ndaxte nag bu ñu demee ba ci kanam, ku bañ dana nangu. Foofu lañ toll.